Mbàkke moo ko waxoon, yal na Yàlla taas ci barkeem. Moo ne woon xam ku wax démbam.
Sëñ Abdou Lahat.
Sëñ Abdou Lahat moo waxoon ku de waxu démbam.
As gor dëgg.
Waaw.
Waxi démbam day méngoog jëfi renam.
Waaw.
Waaw.
Léegi ñii.
Mais sëñ Maam Gaynde Fatma yokku ci ne moom it.
Waaw.
Bu ne diw dafa amoon ngor, amatu ko.
Waaw.
Mu ne mosu ko am.
Waaw.
Ngor kenn du ko am ba Waaw.
da ko ñàkk, da ko ñàkk. Ñii ñëpp dañoo wane ne Sénégal ñoru leen.
Jikko ku yuut du jikko.
Déedéet.
Nit ki da ngay bàyyi mu am nga doon.
Waaw, ñii ñëpp Thier dafa wane ne Sénégal ñoru leen. Faale ñu askan wi.
Déedéet.
Seen poste la ñu faale.
C'est le cadet de leurs soucis.
Mën nañoo rey papa ak yaay ak naam pour dégg monsieur le ministre. Nguuru Ousmane Sonko loolu la comprendre.
Oui.
Moo tax au moins il nous a aidé.
Non.
Ñu wone à la face du monde. Dëggantaan ñii la mooy seen, xam nga Déthié Fall mi.
Xam nga damay dégg ñaan Ousmane Sonko est inaccessible. Mais da leen nawlu.
Mais faalew leen.
Da leen nawlu.
Mais Oussou, faalew leen tamit.
Accessible comment?
Mais la preuve, Oussou, à chaque fois buy wax, mais buy clash, muy wax naan yéen da ngeen, yéen xam nga da ngeen a neex a yóbbu. Loolu wala ñii ñëpp ay Déthié Fall ñëpp, mais Ousmane Sonko am suñu benn respect ah. Mais pourquoi am respect? Il a bien raison. Koo xam ne yow qui a trahi trahi.
Mais li xew ci réew mi yëpp, Ousmane Sonko tam fi mu dugg dugg yëpp. Ñu topp ci di yagar yagari poros poros Sonko Sonko, te xam ne li Sonko nekk dara du ci dëgg.
Lépp la Mais ba pare moom
Ñu topp ci yagar yagari Sonko Sonko.
Nee naa
Sonko da na la leen di tegee nit.
Chaque jour ma wax dara. Te moo laa répété waat bala ñoo terminer. Mooy Ousmane Sonko. Ñu mel ne man ak yow la gën a respecté.
Ak ndax yagar yagar pour sagaru 4-4 bu ñu la jox. Yaa ngi kii di yaa ngi ci plateau yi ah.
Sagaru benn Waaw, nga taxaw di ak xool Déthié Fall.
sagaru 4-4 bu ñu la jox ak yooyu.
Bu yagar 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 ci ginnaaw Ousmane Sonko, ne xool kanam xam ne il est content.
Mais
Yow koo xam ne non, koo xam ne yow yaa ngi woon ci ginnaaw Idrissa Seck.
Bàyyi sa doom bàyyi rek bàyyi.
Non, du nitu dara. Mais xam fu ñu terminé bilaa du nitu dara. Fu ñu terminé.
Xam nga Déthié dama ko rasé ci illusion d'optique.
Waaw.
Erreur d'appréciation. Et puis sax dama ciy yokk.
Waaw.
Am noonu demee keroog le premier ministre Ousmane Sonko bi mu faloo.
Waaw.
Loolu tam dama koy gis politiciens yi di ko def tam.
Waaw, muy.
Parce que ñun on est dans notre monde de journaliste, d'analyste.
Oui.
Mais boo faloo yow yaa jiite réew mi. Bon, bien vrai que Diomaye la, mais seen mouvance la. Mais tu appelles tout le monde. Ñoom noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Ñu ñooy wax transhumance, mais ñoom duñu waxante transhumance seen biir.
Waaw.
Ah mais mon cher, vous avez un rôle à jouer à nos côtés pour construire le pays. Après man Déthié Fall may la ah donc je me mets en réserve de la République donc. Kon man jarul may opposé wu di tàng. Wala comme doo doon dugg di ànd ak ay Barthélémy Dias nga xam ne dafa tàng.
Dëgg la, dëgg la. Walaay walaay, dëgg la.
Wala.
Dëgg la.
Waaw, pour man comme Sonko bi ñu faloo rek. Képp koo xam ne àndoon ak moom ci Yewwi Askan Wi. Parce que quoi qu'on dise tam, il faut rendre à César ce qui appartient à César.
Dëgg la.
On a été témoin Que Déthié Fall tam siège am bii nii.
Waaw. Waaw.
Waaw, siège am bii. Tout le temps ay gendarme ñu ko woon di ko barricadé. Am na ay kii yu mu def, ay sacrifice yu mu def. Donc moom àndut ak Macky Sall. Dafa amoon candidature am, du noonu?
Waaw.
Dama ne bi ñu faloo ba pare rek, comme moom opposition la nekkoon, le premier ministre Ousmane Sonko moo ko waroon woon ne ko mettez-vous en réserve de la République. Ma xam ne kon moom waruma opposé.
Dëgg la.
Mais lu ñuul ci soow bi mooy nga dem ba dugg ci coalition. Ñu utiliser la Uniquement pour éclater coalition ñoom Barthélémy Ak ñoom Bougane bi.
Xam lépp ñu utiliser. Waaw, nga xaar bañ ne suba la. Billaay.
Xaar ba ñu ne suba la.
Ki mooy ñàkk jom.
Loolu moo si ñaaw quoi. Loolu moom pour rien au monde.
Ñàkk jom. Waaw.
Waxuma la ministre, mais man empereur sax.
Non, war ko.
Jarul ma ko.
Non, dara dara. Ba pare loo xam ne day du dugg ci histoire.
Et ils le font uniquement pour parce que kii la quoi, du mu tuddati ni ñu ko waxee deux coups quoi, deux double effet lay am. Nu mu tuddati am na nu ko expression tubaab bi di waxee quoi. Faire d'une pierre deux coups.
Waaw.
Xëcc la ba pare après yow yaa may dégg.
Xoola yow nga ànd ak ñii. Ànd ak ñii.
Waaw non. Non.
Ànd ak ñëpp.
Non, tas coalition ba pare.
Tas coalition ba pare.
Mais yow tam ñu reyaale la politiquement.
Waaw.
Rocc siir bu nekkoon ci Nga xam ne ils ont un adversaire potentiellement de moins vers 2029.
Waaw, mais loolu. Ba pare xam lu gën a dee mooy Déthié. Avant conférence de presse man fi laa taxaw, man ba ma yëgee rumeur ne mi ngi gisanteeg Ousso, mi ngi wootanteeg yooyu. Ci laa taxaw fii alerte ko. Déthié dem ba mu demee xoolal mëtu Pastef yëpp ni ñu ko humilier, ni ñu ko toroxalee, ñëpp toog seen télé yi xas ko, yàq ko, mais loolu lan moo ko jar ci àddina?
Mais xaar moom rek a yëgutoo ne mi ngi dem, dafa mel ni.
Non, man
Xam nga pour la petite histoire, boo fàttali ko maa ko génne woon exclusivité, da nga ko fàtte.
Ah ouais, mais man waxoon naa ko sax man fii.
Non, jour bi audience bi am.
Waaw.
Am moment ci moment boobu.
Ah.
Da nga ko fàtte. Non, maa ko génne woon. Da ko fàtte.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ko génne woon.
Dëgg la.
Maa ko génne exclusivité waaw.
Dëgg la.
Je me rappelle xam nga dama ko woo ñaari yoon jotuma ko rek.
Waaw.
Ma gën a am confirmation ne mu ngi ci biir.
Waaw.
Bien vrai que amoon naa confirmation. Après bu ko génnee woo na ma, on a parlé.
Waaw.
Bon, et mooy sentiment bi ma am rek quoi, franchement c'est pas ce n'est même pas de gaieté de cœur que man ma génne woon ko.
C'est honteux. Ah mais.
Mais waaw, parce que il s'est fait harakiri.
Mais moo tax nag il va en payer tout seul les pots cassés.
Voilà.
Il va en payer les pots cassés.
Et comme ni nga ko waxee, dafa mel ni moom bi mu ciy dem, moom rek a yëgul ne.
Moo déggoo ma la moom.
Fii ku nekk looy manœuvrer fii fi ñu toog nii.
Nee naa avant audience bi daan na wootante naag def na fi ay yëpp.
Non, du fi ñu toog nii lu ne la ñuy yëg.
Xam nañu lépp.
Rek xam nga yàlla.
Dañoo nekk ci ay wax rek. Léegi grand, fu ñu jeexale, dernier kii mooy ba tey buñ parce que ñu des mooy mais attaque yu metti yi nga xam ne.
Nouvelle irresponsabilité boobu da fexe boobu maanaam su ngeen nijaay
Mais kooku grand, kooku dem na ba pare de.
Waaw.
Su nijaay moom.
Nañu dimbale rek.
Waaw, comme fi lañ koy xaar. Kooku moom defe naa ne est-ce que kooku daal. Kooku mais kooku saraxe na parti nouvelle responsabilité amatul moom defe naa.
Non si, dafa mel ni.
Dafa jeex na.
Dafay fàttali benn opposant boo xam ne pendant tout ce temps que Macky di nekk président, dafay mel ni day saboter parti muy dee ndànk-ndànk. Bu ñëwee jël micro yi, xam nga les gens ne comprennent pas, ñu xamul xamuñu quoi. Non, si.
Mooy suicide, day organiser son propre suicide.
Voilà, mais pas bi moom génneetul, joxeetul dërëm, xool. Oto yi Mi ngi créé léthargie parti quoi, discrètement, mais yenn saa yi mu sóob rek dóor ay xeer yu ndaw Macky Sall.
Joxeetul dërëm ah. Waaw, benn kii tuuti.
Après.
Mais pare na si.
Fii fem xi nga fii fem politicien yëpp lañu xam.
Ñu lépp la ñu xam, dañoo noppi rek.
Fem.
Waaye moom, mais moom nouvelle
Fii daal, avec ce plan de redressement, vous ne pouvez pas avoir été ministre de l'économie et des finances pendant autant d'années, supposément architecte du plan Sénégal émergent, que vous ne trouvez rien à critiquer par rapport à ce plan de redressement.
Non.
Qui est un vrai plan de régression. Mënul nekk ba pare nga ne opposant nga.
May la fii.
Mais loolu Sénégalais sax bu ñu amee fula, yow lu tax ñu lay fal?
Sénégalais xam
Yow ay Badara Gadiaga ci kaso bi. Ay Barthélémy Dias a ngi xeex.
Waaye Yow la jom bokk nag moom.
ñu nëbbu ay méréem. Ay Bougane Gueye Dany ngi dem tëdd fee Tambacounda ci kaso bi. Yow nga bëgg ay nit toog xeexal la quoi. Après ngay jaafee soi-disant ay ENAM, ban ENAM?
Jaay combat.
Yow waa ENAM dañ fay jàngul ni ñuy jàngul wala Léegi daa ENAM di jaay yëpp, xool tubaab bu ñu làq ni ñu làq ko.
Mooy yow.
Lan la luy ENAM?
Waaye dëgg la.
Toog fii xëy yëngal ay verre ak affaire demee noonu naan yëf yëpp lañ ma ko jox. Ni ngi yëg ci seetaan yambar yambar yagar fu ñu ko teg fii. Xool ku fi waxul ni critique wu li xew ci réew mi, man mënu ma la jàppee opposant. Te loolu fii la ñu fekk de. Gis nga cette technocratisation de la fonction présidentielle, ay soto il faut ñu rompre ko tey.
Dëgg la.
Ay ñun dañuy taxaw fii di xeex di politique, da nga leen daax a jàng yow bi nga nekk lycée wala yooyu.
Te mosuñoo politique.
Wala yow ni ñuy sacrifier seen i jàng daax wala jàng foofu.
Wallaay dëgg la.
Ngay taxaw fee ay ENAM, da ngaa dégg tubaab bu nit ñu làq mënut a làq wala lan wala lan.
Grand, li nga Dëgg la.
Diru la R fii naan ENAM amul. Kenn rek ay ENAM. Kuy politique na nga dem politique yi opposé wu ji.
Dëgg la.
May jàmm nag.
Dëgg la.
Manœuvre yëpp la ñu yëg.
Waaw.
Lu ñu waxante dëgg. Et puis ay discours seytaane yi. Ay damaa yaru, ay bàyyi leen ñu gouverner, ay bàyyi leen ñu liggéey. Mais le xool, la majorité gouverne. L'opposition s'oppose. C'est un principe d'airain loolu ay soto.
Man daal grand, li nga wax dama ci ànd ak yow. Léegi fu ñuy jeexalee grand mooy quelque vite fait na loolu tamit dañ koy commencé ñu cof ko nii rek ndax xam naa du jeex. Mooy yow jaaxalul la songu yi waa kii patriote pro Ousmane yi di songu Jomaay, surtout nag jabar yi. Loolu jaaxalul la grand? Ab sa fay meg mag ji nga xam ne mooy ñaareelu Oumar Youm, photo bi ñu photo ànd.